Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi.
Bismil xadiimi, barkek Borom Tuuba aji màgg ji. Kon nu woy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci tombub fukkeel wi ak yaar. Waxi Borom Tuuba aji màgg ji ci xosaayid yi. Buuna Faal alayhi riddal xadiimi mës nay jàng xasiida ci Borom Tuuba aji màgg ji. Am ndaw lu jóge kër Sëriñ Masamba alayhi riddal xadiimi di wax ak moom waxi déey. Borom Tuuba aji màgg ji wax Buuna: taxawal, mu taxaw. Borom Tuuba aji màgg ji na ko: Masamba alayhi riddal xadiimi, moytu leen ñuy jàng sama xasaayid yi ngeen ci buruxal ay wax. Ku ko moytuwul, malaakay sawara ya dañañu la baraxal ca safaan wa. Jërë ngeen jëf. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Saalihu Caam, jaamuk Borom Mafatihul Bichri. Yàlla nanu Borom Tuuba aji màgg ji nangul sunu koor, barkeb xasida yi.
Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba gi di wax ci mbaaxam gi, di waaj màggal gi. Waa ëttu waxtaane Borom Tuuba.